Bismillah. Auzu billahi minal shaytaani rajim. Bismillah rahmaani rahim. Gars yi, nuyu naa leen yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen di siyaar. Donc di leen di ñaanal jàmm, di leen di ñaanal salaam, di leen di big up, di leen di kontaane si encouragement yi, woote yi, message yi, ñu ngi gis lépp. Am na yoo xam ne it mënuñu ko tontu, ñu ngi jéggalu pour ñii di woote mënuñ ñoo jot. Souvent sax ñu audio ñu naan Kaliphone naqari ngaa jot. Waaw, c'est juste rek gars yi di woote ñoo bëri, gars yi di bàyyi audio ñoo bëri. Mamadou Ndiaye, nuyu naa la, di leen di jaajëfal, di leen di kontaane. Xam ngeen, comme ni mu koy waxee rek, man moom sama live amul heure. Heure bu ma ko sentiree rek damay génn live, wax li may wax, après daal di dem, après bàyyi yenn bojo bojo yi ñëw di commentaire, di saaga, ñii di mer, ñii di yaama gën a xam. Mais man moom, comme ni ma koy waxee rek, rien que la vérité, dëgg rek. Waaw, kuy bëgg-bëgg, kuy mer mer, mu ngi noonu. Bu jafaal, nuyu naa leen yéen ñëpp, ma leen di suyaar bu baax a baax, di leen daal di kontaane. Demba Sow, followers yi, yéen ñëpp ma leen di kontaane. Magita, gis naa la foofu, di la big up yow it, macha Allah, di la jaajëfal, di jaajëfal si ñëpp. Famara le chasseur, moom mu ngi saaga, du gis nga li may waxati, mais du ma la tontu, amul problème. Mën naa la bloqué nga dem, mais du ma la bloqué parce que li may wax xam naa après dina la naqari. Waaw, comme ni ma koy waxee rek, bu ñu commencé live, yéen waa nitu Ousmane Sonko yi ngeen ñëw ngeen saaga. Après bu ñu jëlee sunu baaraam bi dugal ko si taatu Xadi Ngom bi, après ngeen mer. Waaw, mu ngi noonu. Man nee naa leen sama live bu ngeen yaroo téléphone. Oh là là, maa ngi jégalu, téléphone bi may live nii, gis nga Adjara bu Saar bu sell bi mu ngi ma si woon nii sax. Bu dee gis ngeen, yow xaar ma bloqué la rek nga dem. Famara la chasseur, bàyyil ma bloqué la nga dem, parce que sinon di nga ma saagaloo yaay Ousmane Sonko fii te j'aime pas. Bàyyil ma bloqué la nga dem sa yoon. Ok, bloqué, ok, bloqué, merci. Ok, dem na, c'est ça quoi, c'est mieux quoi. Yaakaar naa ni Famara la chasseur bloqué naa ko, dem na. Maa ngi jégalu. Donc xam nga gars yi souvent ñooy tax fii nga toog di saaga yaay Ousmane Sonko ki Ousmane Sonko, parce que da ngay commencer live, xamaguñu looy wax, ñu ñëw fii di saaga sa yaay. Ndax lan? Ndax nee nañ Ousmane Sonko la ñu gëm. Léegi man it bu ma toppee sama xol rek ma saaga seen ndey, loolu mooy tax du dëgg. Après on dit que way Kaliphone dafa mën a saaga, Kaliphone parti pata, fekk Kaliphone dafa fayu. Donc gis ngeen li ma titré, Adji Sarr, maa ngi jéggalu sax. Waaw, bu dee yaa ngi seetaan live bi, benn téléphone bi may wuyoo moom laay live, donc bu ma paree dinañ déggante léegi. Li ma titré gis ngeen ko, Adji Raby Sarr bu sell bi, dinaa wax si moom tuuti, ak Fatimata Ndiaye Fouta Tampi, di sama jigéen, di sama sister, fu mu deewee ma deewee fa tamit. Wax dëgg fa Yàlla, mu won ma kóllëre, won ma ngor, won ma xaritoo, won ma sœur, bëggal ma boppam te Yàlla tax, Yàlla xam na ko. Donc fi may njëkkee xëy na si Adji Sarr bi peut-être, wala ma njëkkee si Fouta Tampi bi. Démb man bi may yëg information problème mu Adji Sarr, il était presque vers 1 heure du matin, parce que dafa am si tunnel yi ma nekkoon, xaw moon lu xew. Mais après laa déglu si TikTok bi que Adji Sarr dafa doon def tentative pour xaru, donc lakk fi mu nekkoon toj. Mais comme amoo lu si leer, ba ma defee balaa may woo Adji Sarr, parce que dama dégg journaliste bi ne Sarata, te Sarata ñëpp xam nañ ne xaritu Adji Sarr la, c'est vrai, jigéen la. Moom laa njëkk a woo. Ba mu ko woowee tamit mu confirmer ne dëgg la lu journaliste yi wax, parce que man bëgguma dégg rek si internet bi daa di jàpp dëgg, foog ma informé wu ba pare. Ba ma laajee Sarata, ma ne ko li ma dégg nag wooy, mu ne ma Adji dafa am problème, ainsi de suite. Donc ma ne ko ok, man dinaa woo Adji. Tombeek ma woo Adji, jotuma ko. Après moom mu rappelé ma vers presque 3 heures du matin. Adji Sarr en personne woo na ma vers 3 heures du matin. Ni may wax ak yéen live bi sax, mu ngi may woo, ça fait deux fois, trois fois ba maa ko rejeté. Xam naa ma pare dinaa déggante ak moom. Fii doomu aadama ku nekk day nekk si jafe-jafe, ku nekk dafa nekk si jafe-jafe. Moom dafa nekk si jafe-jafe, dëgg la, du lu ñuy nëbb. Te it yàgg naa alerté. Bu ma alerté sama Facebook laa doon ñëw ne nañu dimbali Adji Sarr, nañ ko jàppale. Nañu dimbali Adji Sarr, nañ ko jàppale. Ñu bëri naan way Adji Sarr complot, patati patata. Adji Sarr ak nguur, je sais pas, Macky Sall ak Marème Faye Sall wala leen, comme ni ma ko yàgg waxee, mosuñu dox si mbiru complot, mosuñu dox si affaire jàppale sax Adji Sarr. Sinon bu neen loolu, Adji Sarr du nekk si jafe-jafe yu mu nekkee depuis ma nekk France.
Adji Sarr si jafe-jafe la nekk. Ba benn jour lancé na appel ne ñëpp nga xam ne dañuy bëgg Adji Sarr, bëgg nañ def cagnotte, ku ko mën a jàppale si 1000 francs, 2000 francs, nga mën ko jàppale te Yàlla tax. Si laa waxantoon ak Françoise Hélène Gaye sax, benn jigéen si ñoom ñoo jëloon responsabilité te cagnotte bi. Man cagnotte bi musul jaar sama loxo, parce que am na ñu ma doon woo France, Amérique, ne dañ bëggoon jàppale Adji Sarr, jaarale ko si yow. Ma ne ko man du ma laal 100 francs. C'est vrai, man maa njëkk a taxaw ne bëgg nañu ubbi cagnotte pour jàppale Adji Sarr, mais juróomi dërëm musul jóge si mbindeef ne dugg na si Kaliphone pour jox Adji Sarr, musul am. Donc loolu ba mu koy Françoise Hélène Gaye si la benn siste bu nekkoon si groupe Codage bi, ñoom ñoo dajale ne léegi porté wu nañu képp ku bëgg jàppale Adji Sarr mu daal di jaarale ko si ñoom. Ba mujj bi sax Adji Sarr moo ma yóbbe yónnee woon lien bi, mooy cagnotte bi, ma daal di koy am ñu ma partagé. Ba ma doon mujj, cagnotte bi nekkoon na 1 million ba ma juumul. Jékki-jékki woon naa tamit, laajoon naa Adji Sarr: est-ce que mujjoon nga jot cagnotte bi? Mu ne ma waaw, jotoon na, nekkoon na 1 million et quelque, jotoon na si xaalis bi ba dimbali woon na si papam, ainsi de suite. Donc ñuy dem, ma xam ne Adji Sarr mu ngi nekk si ay jafe-jafe, parce que mujj bi sax boo nee jàppale leen Adji Sarr, ñu ngi naan woy affaire complot patata, duñ ci bëgg dugg, parce que dem nañu ba réseaux sociaux yi, ba Adji Sarr joteeg Sonko, gars yi gëmloo Sénégalais yi état moo nekk si ginnaaw, complot la, patati patata, ba nit bu bëggoon dimbali Adji Sarr sax day tiit ñu tudd turam. Tandis que lii yëpp lu ko yóbbee Adji Sarr, Adji Sarr citoyenne la, jigéen la. Benn waaye bu tudd Sonko fekk na ko ci bérébu liggéeyu kaayam, daal di koy def naka sudul noonu, mu dëggal boppam, génn wone naka waa ji di Ousmane Sonko saay saaye na ko, def na ko naka sudul noonu, mu am droit porter plainte comme bépp Sénégalais bi nga xamante ni mbir moomu daloon na la. Mais malheureusement nag Sonko dafa jiitu si manipulation bi, gëmloo Sénégalais yi lii Macky Sall la nekk si ginnaaw, Marème Faye Sall la nekk si ginnaaw, ministre de l'Intérieur la nekk si ginnaaw, maître Dior Diagne nekk si ginnaaw, procureur nekk si ginnaaw, te loolu yëpp ay fenni neen. Kenn nekkul si ginnaaw Adji Sarr, si boppam moo nekkoon si ginnaaw, parce que moom la ñu fekk Sweet Beauté, daa di koy def liñ ko def, mu daa di ëlbatiku ji porte ji plainte comme bépp citoyen boo xamante ni gis nga ni que dañ laa tooñ. Mais ba mbir mi amee nag, wax dëgg fa Yàlla, gars yi commencé ko menacer ak yooyu, c'est très normal état jël ay matuwaayam, daal di koy wutal ay garde, ainsi de suite. Moo tax ñu joxoon koy agent BIP, mu nekkoon fu mu nekkoon. Souvent yenn bonne volonté daal di gis ne que xale bi amul yaay, yaayam génn na àdduna, papam it loxom jotul ginnaawam, ñu daal di koy mën di jàppale. Souvent jàppale boobu it mën naa ne ci loxo état ñu ko si jàppale bëriwul. Man xam naa si dara, parce que am na autorité sax yoo doon wax ni que jàppaleel Adji Sarr, mais dañ doon tiit, parce que bañoon nañu seen tur ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi, nit ñi di leen di saaga wala di leen di jéem a attaqué. Moo tax ñu bëri jàppale wuñu woon Adji Sarr. Ba mujj bi gisoon ngeen Adji Sarr en personne, ba mbir mi nekk am Sonko am Adji Sarr, ba mujj bi ñu jugé leen. Bañ leen jugé tamit, gis ngeen, mën naa ne Adji Sarr moo am dëgg, parce que Sonko gis ngeen condamné nañ ko 2 at. Lu tax ñu condamné ko? Du jaaykatu forox caaye la, du parce que Sonko cité kër góor gi la dëkk, déedéet, c'est parce que mbiru Sweet Beauté bee tax ñu condamné ko 2 at. Boobu ba léegi nag Adji Sarr peut-être ñu ngi jàllale ay information ne dem na Angleterre, patati patata. Man ba ma jokkook moom tout le temps, appel vidéo sax la ñuy def. Adji Sarr mosul teg tànkam sax aéroport bay dem Angleterre, comme ni ko gars yi doon gëmloo Sénégalais yi, comme ni ñu koy waxee tamit rek, waa kër Yolom Gaño sos rek ak fen, loolu seen rôle la. Donc Adji Sarr boobu ba léegi Dakar la nekkoon, parce que ne woon naa leen ay temps sax daan naa dem pizza di ko yóbbul fi mu logé woon fii si Dakar. Xëy na am na ñu ko doon weddi, mais Adji Sarr du weddi loolu. Daan nañu gisee du benn du ñaar, ba mujj bi mu génn Dakar, am beneen béréb bu mu nem si région yi si Sénégal. Mujj bi it ba ko Yàlla dogalee ñu àtte ko ak Sonko, ba léegi mën naa ne Adji Sarr, du ma ne vie am neexul, mais lu ko daloon ci problème am yi bu njëkk ba léegi moo continuer di ko dal. Mooy lan? Mooy ñàkk taxaw bi, amul ku ko taxaw. Mooy ba mu leen ne depuis mu ngi Dakar amuloon ñu ko taxaw, ba mu nemee si région bi tamit amul ñu ko taxaw. Ba Yàlla dogal neen sax ba si gàmmu gi mu ngi ma doon woo Californie: est-ce que doo ma jàppale ku may mën a kii pour ñu gàmmu, bëgg nañu def gàmmu, ainsi de suite. Donc mu ngi noonu, koo ko wax tamit day tànkamlu. Ba Yàlla dogal ba démb ñu dégg information bi que Adji Sarr dafa bëggoon a xaru. Donc du ma ne amut, parce que moom en personne confirmé na ne loolu am na.
Moom Adji Sarr wax na ma ko, keneen waxuma ko, parce que bu ma ko déggoon si ay nit, mën naa ne amut. Mais ba ma ko déggee si Sarata laa njëkk woo, mu confirmer ma ne loolu am na. Ma woo Adji Sarr, jotuma ko, Adji rappelé ma ne exactement ba kër gu mu nekkoon sax dañ ko génne. Ba muy dem fi mu naroon a fanaan démb si guddi, mu ngi nekk si oto. Fi ma ne fii la nar a fanaan, man ba ma ko waxee, man sama bopp dama rus, pour vous dire vrai. Wax dëgg fa Yàlla, Adji Sarr fi mu fanaan démb si guddi, xëy na du ma ko wax, mais ba ma ne Kali maa ngi nii si oto sàngam, fii laa nar a dem fanaani, dam ko ne déedéet, est-ce que munoo dem fanaani sax kër Sarata? Dam ko proposé loolu, mu ne ma non, munu ma nekk foofu, ainsi de suite. Donc pour vous dire, yéen ñi war a jàppale Adji Sarr, jàppale leen ko te Yàlla tax, ngeen bañ a déglu comme nu ko Ousmane Sonko waxee woon, complot la, état moo nekk si ginnaaw. État musul nekk si ginnaaw Adji Sarr. Bu état nekkoon si ginnaaw Adji Sarr, Adji Sarr procès ba mu jeexee lañ koy wutal visa am, mu daal di dem bitim réew. État bu nekkoon si ginnaaw Adji Sarr, Adji Sarr Almadi lay dëkk, wala dëkk Sacré-Cœur, wala dëkk Mermoz, wala dëkk feneen. État musul nekk si ginnaaw Adji Sarr. Fen yi moo jàll, manipulation bi moo jàll, ba koo gis yaakaar ne Adji Sarr nammul dara. Ankay, namm na lu bëri, man xam naa si dara, parce que même weer bi passé, fu mu dëkkoon foofu ci région yi, fay luwaas, fay luwaas, muy dëkk si jafe-jafe. Ba mujj bi jafe-jafe yooyu muy dëkk moo tax démb mu ñëw bëgg taal boppam, seetu yi nekkoon ci kër gi mu rajaxe, toj, jël taal matelas. Xam nga, man en personne dam ko ne lii waroo ko def, parce que lu mu métti métti tamit, boo jëlee taal ay matelas wala toj ay seetu, luy métti ëllëg si yow lay jóge. De un, da nga may waajur, sa papa bu yëgee lii tey du nelaw, sa ñoom yaay, rakku yaay, tante, bàjjan, buñ ko yëgee it du ñu nelaw. Donc mën nga def lu ne ba mu des nga naan da ngay xaru. Mu ne Kali, dama sonn. Waaw, sonn dëgg la, ñëpp sonn, comme nu Fuuta Tampi sonne, comme nu keneen ak keneen sonne. Moo tax dinaa si ñëwaat sax si mbiru Fuuta Tampi bi, dinaa si ñëwaat si mbiru Adji Sarr bi. Encore une fois, dinaa leen ni que mbir mi, il faut ñu waxaat Sénégalais yi luy dëgg bi, comme nuñ koy waxee rek, rien que la vérité, dëgg rek la Yàlla sunu borom bëgg. Fii benn yoon la ñuy dee, nañu wante dëgg. Ñii bëgg jàppale Adji Sarr, muy bonne volonté yi, bu ngeen paree pour jàppale Adji Sarr, muy yéen ñi nekk Amérique, yéen ñi nekk France, yéen ñi nekk Angleterre, mën ngeen dugg en contact. Dinaa xool sax ak Sarata, ngeen mën ko jàppale Adji Sarr, xool fu mu dëkk. Parce que actuellement nii mu ngi ma doon woo léegi nii, dama ko coupé, mais fi mu ne fala fanaan démb si guddi, loolu ku ñu ne woon demal nga fanaani foofu, da nga ne déedéet, du ma fa fanaan, du ma fa fanaan. Yàlla xam na ko. Adji Sarr fi mu fanaan démb si guddi, te bu muy mujj wax ak man, il était vers 3 heures, 4 heures du matin, ne ma Kali, maa ngi si oto, maa ngi dégg bruit, fii laa nar a dem fanaan yi. Dam ko ne est-ce que mën nga fanaani foofu? Te xam naa ne nit fii mu fanaan, ay nit dinañ ko gis foofu, dinañ ko def si réseaux sociaux yi fii ak suba ne Adji Sarr fii la fanaan. Te bërëb boobu mu fanaan nag jekkul pour Adji Sarr fanaan foofu, parce que du bérébam, du fi mu xam, du fi mu miin. Donc encore une fois, jàppale leen xale bi, muy ministère de la femme. Adji Sarr jigéen la, ndaw la. Donc encore une fois, bu kenn xool ne Adji Sarr jote na ak Sonko. Sonko du xut bu zamaan, du Yàlla, du yonenti, doomu aadama la comme ñëpp. Tooñ na ko, dem nañ si yoon, yoon àtte na ko Sonko tooñ na, tooñ na ba tëj nañ ko sax 2 at. Donc encore une fois, loolu war na mën a paase nekk suñu ginnaaw, ñu jàppale Adji Sarr, même ba si gars yi nekk APR ak Benno Bokk Yaakaar, ñi nga xam ne sax politique ñu te grâce à Adji Sarr wax nañu kan mooy Ousmane Sonko bi nga xam ne nit ku bon la. Grâce à moom, mën naa ne Adji Sarr mi ñu andil won ñu kuy Ousmane Sonko, tax na Ousmane Sonko commencé cóolle, commencé yàqule ba yaa ngi bëgg, yéen a ma gën a xam quoi. Bëggatuma fi toog di revenir aat ci ginnaaw, mais yéen ñëpp xam ngeen ne Adji Sarr moo ñu won kuy Ousmane Sonko, parce que sinon jamono ji ndaw ñeeg paa yeeg maire yëpp dañuy gëlëm daal di topp kuy Ousmane Sonko. Mais sa gëm Adji Sarr moo ñëw nag, mën naa ne sax sauver le Sénégal. Adji Sarr dafa bokk si ñu sauver Sénégal, donc il est temps ñu sauver ko moom. Waaw, nañ ko jàppale parce que soxla na ko, soxla na ko. Fi mu nekkoon démb, barki démb, barkaati démb, ci àll bi la, ci région yi. Donc kër gi mu nekkoon, borom kër gi daf ko génne parce que de un mois passé fayut, de deux nekk na si ay difficulté ba bëgg taal matelas am, ba bëgg rey boppam. Heureusement Yàlla si def ndox bu sedd ba loolu jotut am. Donc nañ ko taxaw, nañ ko taxaw, parce que fii buñ ko taxawoo rek mu daal di nekkaat si sagom, buñ ko taxawoo mu daal di nekkaat si ay activité am, daal di liggéey comme ñëpp.
Man loolu laa koy wax tout le temps. Pourquoi pas nga génn doxi sa soxla comme ñëpp? Sonko ngi doon taxawaalu, Ndeye Khady Ndiaye ngi ne ubbi place am di liggéey. Yow defoo fi lu war a mën a tax ngay toog di nëbbatu. Nëbbatu pour lan? Man de maa ngi nii nëbbatuwuma, keneen nit warul nëbbatu. Ban dëkk la nu nekk ba àndoog Ousmane Sonko wala faroog Ousmane Sonko di làqatu, du nëbbatu, di kàgguloog, di nëbb sa kanam? Man de bu ma doon dee ci car rapide yi laay yëg, si mbedd yi laay dox, ñi may gis ñu ngi gisanteeg man fi may dox, nëbbu ma si Dalifort gi laa dëkk it. Bi ma ñëwee boobu ba léegi nëbbu ma ko mbindeef. Pour lan nëbbatu? Pour lan nëbbatu? Loolu laa xamut. Donc Adji Sarr nañ ko jàppale mu continuer si métier yu mu nekkoon, ci liggéey bu mu nekkoon. Bu dee massage la bëgg, moo xam na continuer ay massage am. Bu dee salon la bëgg, na ubbi salon am di jaay comme ñëpp. Sénégalais la, dëkk de droit la nekk. Bu ubbee salon am, nit fekk ko foofu, yaama ki ay caméra, ñu ne ko nërbal yóbbu. Donc dafa war a libre comme nu ay jabar Ousmane Sonko libre di doxi seen soxla. Dafa war a libre comme nu ay Ndeye Khady Ndiaye libre di doxi seen soxla. Dafa war a libre comme nu Ousmane Sonko en personne libre woon ba dem demande ji ne dafa bëgg nekk sax candidat ba nekk maire bu Ziguinchor. Man gisuma fi nëbbatu bi, gisuma fi encore une fois bañ a dëggal sa bopp bi. Donc daan ñu ngi lancé appel, man maa ngi lancé appel ñi nga xam ne pare nañu pour jàppale Adji Sarr, ngeen xool nu ngeen duggee contact ak Sarata. Bu ko defee moom dina xool nu mu mën a dimbalee Adji Sarr. Bu dee logement la koy wutal, bu dee néeg la koy wutal, bu dee appartement la koy wutal, mu nekk foofu en attendant. C'est mieux que mu nekk di dund jafe-jafe yi muy dund. Bu ko defee nag waa kër Sonko yi naan ay Sonko ku ko songu sànkook yu kenn xamut, loolu ay waxu boy de puy de la. Man loolu teguma ko fii, parce que bu dee ñii sànku ci Sénégal bëri nañu, Sonko la ñu àndal. Bu dee ñi nekk ci kaso gi, ñi si sànku bëri nañu, Sonko la ñu àndal. Bu dee ñii dee bëri nañu, Sonko la ñu àndal. Sonko en personne mu ngi noonu ci jeel bi, mu ngi noonu. Donc man gëmuma ay Sonko ku ko songu sànku. Bu doon loolu la, ñoom ñi di songu sunu kilifa diine yi ñooy njëkk sànku. Donc man wax jooju wax ju yàqu la. Heureusement Yàlla mu ngi ñuy suturaal sax. Bu Kaliphone génnoon fi di dawal scooter am, motoom wala oto sax, loxoom damm si, ñu naan Sonko ko songu sànku. Donc gis ngeen baarale mu ngi noonu, dugg na si kaso bi, neewuñu Sonko ko songu sànku. Gis nañu nit dof dugg na si kaso bi, neewuñu Sonko ko songu sànku. Mais ay science weer ci ginnaaw ba mu duggee si kaso bi, ñoom ñëpp dañu ubbi seen gat yi: Sonko ku ko songu sànku, Kaliphone sànku na, Sonko la sonk. Man gëmuma yooyu, gëmuma yooyu. Encore une fois, li may mën a wax rek, jàppale leen Adji Sarr, elle est dans le besoin, soxla na ngeen taxaw ko. Bonne volonté yi laa bëgg wax sax, waxuma sax politicien yi, parce que politicien yi moom koo si wax mu ngi tiit, ah, bëggul jàppale Adji Sarr, parce que c'est vrai, xëy na erreur yu bëri amoon na si entourage u Adji Sarr, erreur yu bëri amoon na si communication Adji Sarr, mooy enregistrement yu MC Niass génnee fii ak enregistrement yi nga xamante ni def na ko ay Mamour Diallo. Man démb wax naa ko, c'est parce que tamit xale la, xëy na lu ko waroon arrivé la mu arrivé ko. Xëy na tamit li ko daloon mooy sàkku yi ko Ousmane Sonko doon sàkku, yaakaaroon na ni heure bi sax day dem yowmal xiyaam, loolu yëpp mën na traumatiser bopp bi. Encore une fois, balaa may ñëwaat si Adji Sarr bi, ma dugaat tuuti si Fatimata Ndiaye Fouta Tampi. Gars yi, ma leen di béggewaat bu baax a baax. Sama gars yi, ñoom dañoo ñàkk jom rek. Waa kër Yolom gañooy fii nga leen di gis ñu commentaire rek, te man mosuma leen woo seen live. Daouda Soumaré, yaa ngi may saaga, mu ngi neex. Saaga bi jël ko rek delloo ko si yaay Ousmane Sonko. Dégg Daouda Soumaré, saaga bi nga ma saaga, jël ko rek delloo ko si yaay Ousmane Sonko. Neex na te boo si réparté waati ma jaar fu bon ci yaay Ousmane Sonko. Leer na ma, nee naa leen bu ngeen ma saagaa rek ma saaga yaay Ousmane Sonko. Bés fu ne ma wax leen ko, man ak yéen du ma bàyyi. Li arrivé Fouta Tampi du ma mës a arrivé sur terre. Waaw, même bu dee démb maa ngi moom communiqué nañu, wax nañu. Fouta Tampi ba ma yégee mooy dem na jënd na ay marchandises am, taxaw di ko jaay. Am na si droit, moom moom boppam. Heureusement jaayul boppam. Fouta Tampi jaayul boppam, ay parfum ak ay cuuraayam la jënd di jaay, ne parfum wu Ousmane Sonko moo am na si droit. Ousmane Sonko amul benn Sénégalais buy taxaw ne maa ko moom, amut. Yéen ñii di woowee seen bopp patriote, ëpp leen Fouta Tampi ci Ousmane Sonko, ëpp leen ko, parce que bokku leen Ousmane Sonko ndey, bokku leen ak moom baay, bokku leen ak moom sax kër, waxuma la ak dëkk. Donc bu ma gisee yenn nit di siisu naan yenn patriotes yi tax ngeen di jënd si Fouta Tampi, Fii ngeen jënd ak ñàkk jënd, ku bëgg jënd day jënd, ku bëgg jënd day jënd. Tey Sonko kaso bee mu nekk, Sonko kaso bee mu nekk, Fuuta Tampi la gën a bëgg ko yéen. Yéen ñii di woowee seen bopp ay patriote, Ousmane Sonko fee mu nekk, Fatima Ndiaye Fuuta Tampi la gën a bëgg que yéen ñii mbubboo ay patriote. Parce que bu leen fàtte, Fatima Ndiaye Fuuta Tampi APR la mës a nekk, APR la mës a nekk. Mu nekk Fuuta, mu gis président Macky Sall am na ay travaux yu mu lancé woon biir Fuuta. Travaux yooyu doxul, demul, bougéwul yota. Gars yi organiser collectif ne Fuuta dañoo sonn, te am na si droit. Man bu ma gisoon Dalifort bi ma dëkk, président lancé fi ay travaux. Connexion bi, gars yi, des cœurs rek, s'il vous plaît. Dalifort bi ma dëkk, bu fi président lancé woon ay travaux, travaux yi taxaw, damay créer plateforme Dalifort Tampi, Dalifort sonn, ba président yëg ko. Fuuta Tampi APR la mës a nekk. Bi mu nekkee APR, président lancé ay travaux biir Fuuta, travaux yi ñëw rek toog, jógul, bougéwul. Ñu dajale doomu Fuuta yi, mu jiite ko, mu ne leen Fuuta va très mal parce que du chantier, du dara. Bi président déggee loolu, gis ngeen si la chantier yi sax déclenché, si la ñu commencé aéroport Ourossogui bi, ay lycée Matam ak yoonu Daande Maayo bi. Kon dañu koy jaajëfal, kàddoom génn na ba njiitu réew mi dégg. Si noonu opposition bi profito si moom, muy Ousmane Sonko ki ay nitam, ba Ousmane Sonko ne du Fuuta moo tampi, Sénégal moo tampi. Mu waroon ko fay sax droit d'auteur, parce que tampi bi Fuuta ko génnee. Bu dee fa ngeen dégg dëgg, Ousmane Sonko amel na droit d'auteur, jarul ngeen di ree, xam ngeen baax li ma leen wax. Waaw, Ousmane Sonko amel na droit d'auteur Fouta Tampi, parce que fu Fuuta ba mu ne Fuuta Tampi boobu, Sénégal kenn newul Tëngéej tampi, kenn newul Caaroy tampi. Ousmane Sonko profito si Fuuta Tampi bi ne Fuuta Tampi, c'est pas Fuuta rek a tampi, Sénégal fépp tampi. Gars yi iri ko pour mu ñëw si ñoom. Fuuta Tampi dellu Fuuta, gis travaux yi nga xam ne commencé woon nañ ko def Fuuta, commencé waat na démarrer, ba mu dem foofu sax vidéo ko, mu ne comme kaas naa ba ñu ngi ñuy liggéeyal sunu Fuuta, damay bàyyi sama kaas, continuer di jàppale président Macky Sall. Opposition bi lu ñu bëggoon mooy récupérer ko, mu bañ. Mu ne moom président Macky Sall la gëm tey, moom la gëm suba. Ngeen dégg lu ne nag, Macky Sall Fuuta Tampi dañ ko jënd, jëndal nañ ko oto, jox nañ ko kër, fekk ay feni neen. Oto boobu daf ko doon sagalee boppam. Am na ku mu xamoon, mu avance ko dara, kooku jox ko oto, muy dawal comme ñëpp. Mu nekk sa ay difficulté, génn fii ba ñëpp xam nañ nekk na say difficulté, ba si problème luwaas nëbbatul. Ba mu si nekkee, li ko dal day dal yeneen i yaay, yeneen i papa. Mais siiw du jaam ni borom. Sénégal ñaata père de famille ñooy dund difficulté de luwaas? Des milliers de pères de famille. Yéen ñii di tooñ Fouta Tampi naan da nga ñàkk fayda, amoo loo fay luwaas, jamono jooju yéen a ngi toog, seen papa toog na 4 mois fay luwaas, et pourtant gisu leen loolu. Bu Fouta Tampi bi ngeen gis ay mère de famille, ay père de famille, ay jeunes ñu ngi am jamono ji problème luwaas, toog ay 4 mois, 5 mois fay ñoo luwaas. Donc du benn Fouta Tampi, mais comme moom moo weex donc, comme moom moo àndut ak yéen, moom ngeen di sal salaatoo soo di ko jéem a yàq, te munu leen ko. Di ko ne day jaay boppam, te mësut am. Di ko ne day naan sàngara, te mësut am. Di ko traité de caga, te mësut am. Bu doon caga la, du am problème luwaas Fouta Tampi. Nit ki nag boo ko xamul, dafa fekk jege woo ko. Man Fouta Tampi dañuy nekk sax ay nit di ma woo kali doom may Fouta Tampi, dam ko yaa sax ma ne ko Fouta yow da nga am faru rab, yow daal góor waxoo si dara, Yàlla xam na ko. Mu gëm boppam, mu gëm boppam. Li ko sanul yépp mooy dafa gëm boppam, parce que jamono ji bu àndoon ak Ousmane Sonko, kenn du gis ci réseaux sociaux yi ñu saaga yaay Fouta Tampi, déedéet. C'est parce que àndut ak Ousmane Sonko, ñu yàq ko lu ne. Yaayam génn àdduna, ngeen jël ko saaga. Doomam ngeen lijjanti fu doomam nekk, ñëw teg ci plateau télé pour na yàq yaayam. Pour lan? Parce que àndut ak Ousmane Sonko.
Lii mooy seen xeetu politique, yàq nit. Lii mooy seen xeetu politique, rey nit. Lii mooy seen xeetu politique, jéem a xawi sutura doomu aadama. Kenn mësut xam doomu Fouta Tampi et pourtant elle avait presque 19 ans. Kenn mësu ko xam. Li mu doon dund, dund na ko ba am doomam, ba def yi mu doon def, kenn mësu ko xam ci Sénégal. Mais il suffit que ñu xam ne doomu Fouta Tampi la, ñu ne ah, kaay leen ñu wax Sénégalais yi, kii mooy doomu Fouta Tampi. Day tox, day mandi, day lekk. Mais ñaata mandikat ñoo nekk Sénégal? Des milliers. Ñaata drogué ñoo nekk Sénégal? Des milliers. Ñaata nit yu ñu ëmbal ñoo nekk Sénégal? Des millions. Waxuma la des milliers, des millions. Wari du leen ñooñu, génnewu leen ñooñu. Mais il suffit que doomu Fouta Tampi la, ngeen ne xaaral ñu yàq yaayam, jaar ko ci doom bi. Doom bi tamit comme dof mu doon ñoo toog ci plateau yi nangu yàq yaayam. Benn Tunkara jëli ko fële, ah, waxal lii sa yaay, waxal lii sa yaay. Te Tunkara pourtant yaayam moo gën a bon Fouta Tampi. Yaay Tunkara bëral ma bëral la. Yaay Ousmane Tunkara moo gën a bon junni yoon Fouta Tampi, parce que Fouta Tampi musul def bëral ma bëral la, musul ne day encaisser ubbi sër bi. Te pourtant yaay Ousmane Tunkara jaar na si, jaaraat si, jaarati si. Ñi ko xam xam nañu loolu. Waaw, ñi xam loolu xam nañ loolu. Histoire fii lañu fekk. Am na koo xam ne dem na ba ne si pooju yaay Ousmane Tunkara yi am na cicatrice, du ko weddi, werante xuux.